Moodu ndaw la lu jàmbaar lool. Yàlla dogal mu mokkal Alquraan, mokkalit lenn ci ay xadiis. Foo ko fekk nag mi ngi góorgóorlu lool ci jaamu Yàlla, waaye nag da ko yemale ci boppam, du waar waa këram. Ndax rakkam ju jigéen fonkul muuraay te it fonkul julli, baayam it fonkul julli te foo ko fekk ma ngay tox. Yaayam naka noonu fonkul julli, fonkul muuraay. Benn bés Moodu génn, bi mu ñibbisiwaate ci ngoon mu gis ci kër gi lu ko yéem lool. Loolee mooy rakkam ji gis na ko mu muuru muuraay bu jot, di julli julli gu sell lool. Mu nekk ko ba mu noppi mu laaj ko ni ko: "Ah sama rakk, man de gis naa ci yow lu ma bégloo lool, waaye nag jaaxal na ma, lu xew?" Rakk ji ne ko: "Moodu, man de tey ba ma génnee dem marché di jëndi, dama faa gis jigéen joo xam ni daa yor ay enveloppe yu bari yu def ay couleur. Enveloppe bu ci nekk ñu bind ca dama laa bëgg. Mu di ko jox bépp jigéen bu mu gis ju muuru wut. Man nag mu jox ma benn enveloppe, ma ubbi ko gis ca aw kayit. Ma jàng kayit wa ñu bind ca ni: yow sama jigéen, tee nga ragal sa borom te fas yéene topp ay ndigalam, wattandi ko ay tereem. Mu ni ba ma liire kayit wa nag mu dugg sama xol lool. Ma fas yéene nag réccu mboolem lu ma weesu woon ci ay ñaawteef, waaye nag fas yéene li des sama dund ma di ko topp sama borom na ma ko Yàlla digale. Moodu kontaan lool, waaye nag amuk njàqare. La ko def njàqare mooy moom lu tax mu mokkal Alquran, mokkal ay xadiis te góorgóorluwul bay fàttali nit ñi seen diine wala mu di leen jubbanti. Waaye nag Moodu jël décision ni fa may liggéeyee daal danaa fexe di leen fàttali wala ma wut méthode bu ma leen di fàttalee seen boroom. Moodu bi mu xëyee di liggéeyi, mu jël benn kasetub Alquran def ci saak bi, ndax mi ngi liggéey ci benn hôpital boo xam ni day accueillir nit ñi, di leen wax kenn ku ci nekk foo war a dem, ak it di wuyu téléphone, di joxe ay renseignement, ak it di teg kasetub noddu saa bu julli jotee, di fàttali waa hôpital bi ni julli jot na. Mu ni kasetub Alquran bii daal jamonoy pause dama koy teg ci hôpital bi, wàññi ko tuuti, ndax du ñàkk am ku ko dégg laaj ma, ma mën la cee leeral awala ca sama fàttali. Moodu teg kasetub Alquran jamonoy pause, jàngkat ba di jàng aw saar, saar wa ñuy wax suratu Qaaf.
قاف.
Nees tuut ci ak mbetteel am ku fëgg bunt ba fëgg gu diis lool. Moodu ubbi, ndeke kenn la ci doktoor yi nga xam ni doktoor yu jigéen ya la. Kii nag doonul ab jullit, dañ ko fa affecté bees. Bi mu wàccee ni ko: "Sëñ bi, li ma dégg nga teg ko mooy lan? Man de mësuma ko dégg fii." Moodu ni ko: "Lii de mooy Alquraanul Karim, waxi sunu boroom." Mu ni ko: "Alquraan waxi sunu boroom, loolu mooy lan?" Moodu ni ko: "Lii daal Yàlla moo ko wàcc di ay kàddoom, te mooy tooyal bépp xolub ku gëm Yàlla." Soxna si ni ko: "Gëm Yàlla, lislaam mooy lan?" Moodu ni ko: "Toogal ma wax la luy lislaam." Moodu nag bëgg na koo wax lislaam jaare ko ci liggéey bi soxna si di liggéey, te li muy liggéey mooy di rawle ay jigéen. Moodu ni ko: "Bu njëkk ba jigéen ñi nga xam ni dañ doon ëmb, dañ leen di wax seen doom ni muy màggee ci seen biir, di ko misaalee sëb bu ñu ji ba muy sax ni mel. Jamono dem ba ay xarala yu bees génn, ñuy def ay écho sperme muy mànn yu bu jógee ci ko góor ki dem ci soxna si, ni muy màggee di màgg di màgg ba keroog doom jey juddu, lépp yaa ngi koy gis ci xarala yu bees yi. Te lu ko jiitu woon ci ay at Yàlla wax ko ci Alquran ca suratul Xajji aayab juróomeel, mu waxaat ko ci weneen saar di suratul Muminuun aaya 12 jàpp 14. Te lii nag mooy Alquran di waxi borom bi, da koy wax bu yàgg, jamono ñëw ba leeral ko." Soxna si ni ko: "Nu may def ba xam lislaam ak Alquran?" Moodu ni ko: "Da ngay wut ay téere yu ñu traduire ci sa làng, dinaa la jox lenn ci ay site yoo xam ne site lislaam la, nga dugg fa di gëstu." Soxna si jël ay site yoo xam ne lu lislaam la ngir gëstu, waaye mu dem diirub 2 semaine. Moodu xëy si bés dajeek soxna si ci kuuru hôpital bi, mu gis soxna si muuru. Soxna si ne ko: "Ah sëñ bi, alhamdulillah, léegi day tuub naa ba dugg naa ci lislaam ngir kàddu ga ma déggoon nga teg ko muy kàddu Alquran ak ay gëstu yu ma def ci net bi. Kon alhamdulillah, jërëjëf."
Kon yéen samay mbokki jullit, li ñu mën a jàng ci vidéo bi mooy kenn ku ci nekk loo xam ak loo man war nga caa góorgóorlu ba di ca jubbanti ay nit. Xoolal soxna su njëkk si, jëf jim def nuru lu xeebu lool ba jubbanti ci benn jigéen bu nekkoon ci ak kër. Waaye nag xoolal Moodu it lim def nii nuru lu xeebu lool ba jubbanti ci ba nit ku gëmul woon lislaam tuub dugg ci lislaam. Kon nag léegoo leeg nit ñi danañu bëgg xam lool, waaye ñi nga xam ni jàng nañ ta xam ñooy xaw a gàttañlu di fàttali nit ñi, te fàttali dana jariñ képp ku gëm Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na Yàlla jubbanti aw nit ci say loxo, maanaam nga wax ba nit jubbanti ko, moo gën àdduna ak li ci biir. Kon nañuy fàttali wala ñuy wut ay méthode di ci waar nit ñi ba ñu xam seen borom tabaraka wa taala.